Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi xeeb lool sunu kaddu yi ci jataay bii, waaye ñu def ko ngir jëfe ndigal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jiital ci nuyoo bi a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam bi ci toolub Serigne Touba mu am ci ndam te ànd ko ak nun. Maa ngi fabaat sama nuyoo di ko teg ci loxol sama wayjur Cheikh Mouhamadul Bachir, mu yor kàddug sëriñ bi te dénk ñu liggéey bi yépp, mu jottali ma ko njabootuk Sëriñ Touba gi yépp. Di nuyu cheikh yi Sëriñ Touba yépp ak bokki taalibe yépp ak bokki jullit. Di nuyu itam ndaw yi fi teewal gouvernement bi, di rafetlu seen teewaay, di leen jaajëfal. Ñu ngi sant Serigne Touba bu baax nag ci xéewal gi nu am, fas yéene bokk ci liggéeyu sëriñ bii nga xam ne dafa bokk ci ay dénkaaneem, ñu nar koo ànd ak taalibe yi ak jullit yi, incha allahu rabbi. Naalub sëriñ bii nag dafa jëm ci xam-xam. Sëriñ Tuubaa nee na al ilmu wala amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Moo tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox ko yitte ju rëy, te loolu jiitu na jataay bi ñu koy xoolee Sëriñ Tuubaa. Naal bi nag wala projet bi ñeenti pàcc la. Bu njëkk bi mooy daaray alxuraan ji. Sunu waajur Cheikh Ahmadou Badawi wax na ko léegi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Kon daaray alxuraan ji juróom-ñeenti taax lay doon, toll ci 3 hectare ak genn wàll. Bu ñaareel bi muy majalis bi nekk moom it juróom-ñeenti taax, toll ci 5 hectare ak genn wàll. Bu ñetteel bi nekk moom mooy njàng mu kawe mi, toll ci 20 taax ak juróom-benn, tolloog 10 hectare ak ñaar. Administration bi moo mujj, muy ñeenteel bi, mooy fi kuréel gi saytu liggéey bi di nekk, doon 10 bâtiment ak juróom, tolloog 2 hectare. Kon lépp day nekk 20 hectare ak ñeent. Naal bi nag dañu ko fas yéene jëmmale ci ñetti jéego. Jéego bu njëkk bi 10 taax ak benn lay doon. Jéego bu ñaareel bi nekk 10 taax ak juróom-ñaar. Bu ñetteel bi war a doon 31. Ma ñëw nag ci ni ñu ko fas yéene, ci ni ñu fas yéene saytu liggéey bi ak kuréel gi nga xam ne sëriñ bi moo ko tuddee aljabhatul muridiya lil ulumi wal amal. Kuréel googu dafa dajale ay woroomi xam-xam, di ay taalibe yu dëggal, di ay ingénieur ak ay expert. Te liggéey bi sàkkuwuñu ci dara lu dul ngërëmal Yàlla ak mbégum sëriñ bi. Sëriñ bi nag li mu bëgg ci liggéey bi mooy na wér, na baax, na leer. Kon saytu bi dañu koy def ak jabha bi ci fànn yépp ba liggéey bi dëppoo ak ni mu war a mel. Maa ngi ñëw nag ci li nga xam ne mooy sottal liggéey bi. Loolu nag dañuy dellu cosaan.
Ci yoon wi mooy ñaq ak ñuqi. Ku bëgg a feeñal sa yéene ci liggéey bi ci joxe xaalis, mën nga koo defee ci juróomi anam yii may bëgg a lim. Ba ca jëkk mooy nga teg ko ci loxol sëriñ bi. Ba ca tegu mooy nga teg ko ci loxol kii sa bunt ci Sëriñ Touba. Ñetteel ba mooy nga dugal ko ci compte yi sëriñ bi joxe. Am na mbokki taalibe yi léegi yu ko doon séddale ci mbooloo mi. Kon juróom-benni compte la yoo xam ne sëriñ bi moo ko joxe, te ku ko ci dugal dem na fa mu war a dem. Ku ñëw itam ci daara ji bëgg na ñoo tëral aw yoon ngir mu mën a joxe te mu àgg ci sëriñ bi. Waaye nag yoon yi ma jëkk a lim moo ñu gënal. Juróomeel bi mooy lu am solo nga xam ne ci jumtukaayu xarala yu bees yi la bokk, muy lu ñuy wax plateforme. Plateforme bi nag moo xam sa téléphone la wala sa carte bancaire la pour ñu nekk bitim réew, wala barab yi ñuy yónnee xaalis, boo ko ci dugalee day dem ci compte bi directement, mooy compte yi ma waxoon léegi. Te boo demee ci site Jabha bi da nga mën a gis sa tur ak la nga joxe. Loolu ci leeral bi la bokk. Koo xam ne nag danga bëgg a feeñal sa yéene ci liggéey bi, ni ki indi fer wala ciment wala lu naal bi soxla, wala sax nga bëgg a futtiku liggéey, sëriñ bi ubbi na bunt boobu. Képp ku bëgg a feeñal sa pasteef itam, wala nga sasoo am taax lu mel ne benn bâtiment, sëriñ bi ubbi na bunt boobu itam. Waaye nag da ngay tënku ci liggéey bi, ànd ko ak ñi sëriñ bi dénk liggéey bi. Yoon woowu la ku bëgg a tobbi aw sas lu mel ne bunt wala électricité wala carrelage wala yu mel noonu di war a jaar. Ci wàllu communication nag damay fàttali lu sunu waajur Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma waxoon. Daf ne woon boo bëggee mane ak taalibe yi, dee leen laaj lu ñu man te di ko def fu ñu xam. Loolu moo tax sëriñ bi bëgg mu wér te baax te leer. Ci loolu danañu ubbi site internet boo xam ne incha allah loo bëgg a xam ci liggéey bi da nga ko ca fekk mu leer nañ. Ma jeexal ci soññi sama mbokki taalibe yi. Sunu maam Cheikh Mahamad Fadal nee na woon bu ñu tabax Jumaay Tuubaa ji, ku ci fés fés ba faaw. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii itam nanu ci taxaw te bu nu ci kenn man. Yàlla na sottee ci loxol Cheikh Mahamadul Muntaqa ba mu daloo ko ànd kook njabootuk Sëriñ Tuubaa gi yépp ak nun taalibe yi. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.